Fayda Tijaniya s'est réalisée.
Alhamdulillah.
Wa quuta Xaaji Abdullahi fi diini wa zuhduhu wa rawa ilmuhu wa adabuhu najabata awlaadi. Kooku xeebul benn sëriñ. Kon yii xew ci Sénégal buñ ko waxul rek duñ ko ron. Ñaari kër yooyu du benn, du ñaari kër, benn kër lañ. Sidi Hadji Alaaji Abdoulaye moo fi jógee dem Fass 1910, ñeenti yëpp tax koo jóg. Bët bu set Cheikh Abdoul Baqi dana ko leeral ci Alfayda, danañ dégg kaset yi Imam Hassan Cissé radiyallahu anhu di koy leeral ci xissa bu gàtt. Ñeenti yëpp a ko taxoon a jóg: lenn ci karawi Cheikhu Tidiane, lenn ci kurusi Cheikhu Tidiane, ijaaza itlaq ak li nga xam ne moom la Cheikhu Tidiane wax ne mooy borom faydu bi, ci sama topp lay feeñee. Ñeenti yooyu moo ko yëkkati woon. Te ñeenti yooyu bi mu ko yëkkatee, bi mu demee daf ne du ma ko laaj kenn, Cheikhu Tidiane rek laa koy laaj. Bi mu ñëwee taxaw ci xabru Cheikhu Tidiane, yéen a ma ko gën a xam, ndax ñun lu ñu xam rek dañ ko xamal suñu taalibe. Bàyyi defarut ay taalibe, ay sëriñ la defar. Bi mu yéegee ci Seydil Arabi ibn Muhib, mu jox ko lim ko jox ci ñett yooyu yëpp, ne ko amma rabia, demal ci Cheikhu Tidiane, moom moo la ko jox. Bi mu ñëwee taxaw rek ci xissa biñ xam, gëmmu tuuti, xef xippi, gis Cheikh Ibrahim taxaw ci kaw xabru Cheikhu Tidiane bi ne ko man maay borom faydu. Loolu lu ñu war a wax la. Ñun waxuñ ci xilaafa Cheikhu Tidiane, xilaafatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom la Cheikh Ibrahim jël. Kon su fekkee am na leneen luñ war a wax, nañ wax ci faydu boobu Cheikhu Tidiane waxoon ne dana feeñ. Te bi mu feeñee, Cheikh Omar Foutiyou daf ne muññil nañ ko ne moom borom la, oote na ko ba ci kanam ne du moom, ak ñeneen ñu dugul ñoom. Cheikh Ibrahim rek a toog taxaw ci tànt magam, toog ñu xam ko yar ak teggin, mosta uute ak magam, mu taxaw ne maay borom faydu bi. Bi mu ko taxawee wax, ñu bëri dañoo jàppoon ne jinne ko jàpp, dafa jël ci asraari baayam yi, dafa def nangam. Mu ne déedéet, man maay borom faydu bi. Bàyyi maa leen ngi nettali ci kaset, ku dem YouTube nga dem research loolu, dañ ko gis mu koy nettali tam moom fekkee na ko. Mu ne bi mu taxawee di wax ne maay borom faydu bi, jëmmam ji daf daan soppeeku. Koroog naar bu weex tal lañ gis. Benn jigéen ci soxna Maam Alaaji Abdoulaye jug taxaw, jël loxom bi daf ko ci boppam bi, na ko naar bi jógee Mauritanie bul tas suñ kër. Mu ne ko du naar, zaaka Cheikhu Tidiane. Kon kooku mooy suñ sëriñ, ñun am nañ lu ñu war a wax. Kon nañ sant Yàlla ci ndam li ñu Yàlla jox. Ñu ngi ñaan Yàlla ndam loolu Yàlla na sax ci suñ biir te buñ jógee mukk. Ndam li nag li koy teg, li koy taaw ak li koy teg ci suñ biir mooy ëdëb ma al xadrati. Nañ am teggin ak ñooñ xadara bi, nañ am teggin ci pays bi. Bàyyi bi muy bind wasiye ay doomam, daf leen a wax wax ju am solo, te wax ju ñun ñëpp ay doomi Cheikh Ibrahim lañ. Ki ndaw na wekk ki mag, ki mag na yërëm ki ndaw. Kaala yi bëri na trop, lijaasa yi bëri na trop, waaye ndax dañuy liggéeyal Baye? Nañ nekk ay jaam yoo xam ne Baye.